عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu kilifa, mu Cheikh Bachirou Mbacke ibnu sëriñ Abdou Khader, di ñaan suñu boroom yàggal ko suñu kanam ba liggéey bi mu jiite ñu, ñu koy liggéeyal Sëriñ Touba, suñu boroom kàttanal ko bu baax a baax a baax te yàggal ko fi ci barke borom Touba. Di ko ziyaar rek, di ko jaal sëriñ Alaaji Fàllu Buso mi nga xam ne liggéey bi moom moo nekkoon mu nasix bi, moo ko doon coordonné. Di ñaan suñu boroom yokk ay leeram te yeesal yërmandeem ci moom. At mu jot moo ñu ko daan taxawul ba liñ ci bëgg lépp ñu am ko ci. Kon yàlla na ko Yàlla yërëm ci barki borom Touba. Di ko siyaar sëriñ bi bu baax a baax, di wax rek ne jotaay bi at mu jot centre de recherche et d'essai bu Soxna Roqaya Bousso, nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko ubbi woon 2014, ministère de l'enseignement supérieur mayoon ko ko ngir lu jëriñ askan wi rek, lépp jëm ci xam-xam ak formation. Centre bi di centre bu yaatu nag boo xam ne ay corps de métier yu bëri ci la ñuy former. Service yi ñu fiy joxe yëpp nag dafa gratuit, majaanan la, maanaam amul fay, te ñu ngi koy jàngee ci université yu mag yi. Loola nag boobaak léegi at mu jot su koor gi jotee, ndongo yi nga xam ne ñoo fay jàngee te jaar fi ñu ngi toll ci 7932 yoo xam ne formé na leen ci ba ku ci ne yor nga sa attestation. Ñenn ñi ña ngay am seen wërsëg ci loolu, ndax dafa nekk formation pratique la, formation la boo xam ne booy génn rek da ngay mën dara. Waaw, booy génn rek da ngay mën dara, du théorie daal, aajowut tamit njàng mu sori, ndax technique la. Kon muy loo xam ne sëriñ bi ruxyaam muy vision am, xam fi jamono jëm, ci la ñu ko ubbilee, mu noonu loo xam ne day jëriñ ñëpp. Loolu nag moo waral jëriñ gi muy jëriñ ndongo yi at mu jot ñu gis ne amel nañ ko cant ci loolu ak ñaan suñ borom kàttanal ko, dëgëral ko, ndax jëriñ woo xam ne ñu ngi ñuy jëriñ. Ndax alxalqu kulluhum iyaalullah wa ahabbuhum ilallah anfaahum li iyaalihi. Maanaam donte sax hadis bi am na ay wax, waaye li ci am solo mooy mbindeef yëpp njabootu suñ borom lañ. Ki gënal suñ borom ci ñooñu mooy ki ëppal njëriñ ci nit ñi. Te njëriñ ba njëriñ jeex, former nit moo ci ëpp solo. Mooy ñu former la ba nga nekk koo xam ne di nga mën dara ci àdduna bi. Kon centre bi njëriñ loolu la am. Moo waral saa yu amee occasion rek dinañ dajeeg sëriñ bi ne ko jërëjëf, daal di koy ñaanal. Loolu rek mooy waral jotaay yii nii am. Te it moom ba mu ko defee sax la ca kii da ko def rek ngir Yàlla, lu ñu soxla rek wax ko mu jàpp ci. Kon loolu moom moo tax ñu daje. Ndax formation day loo xam ne borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne soo bëggee soppi am réew ci formation nga koy jaarale. Te jafe-jafe yi nit ñi am yëpp mooy ñàkk formation. Ba ci monde de travail bi ñu nekk, jafe-jafe bi ngay am mooy xale yi dinañ jàng, mais suñ ñoppee formation bi du déggoog li marché bi soxla. Loolu moo indi jafe-jafe yi ñu am. Misaal mi ma ciy joxe rek, kamaam ki ñuy wax Hasanul Banna, moom moo nekkoon fondateur Frères des musulmans. Ci mbooloom ña ci nekkoon daf ci am koo xam ne ab médecin la, da daan faj, pour wax rek njëriñu formation. Dem ba mu yàgg mu démissionné ci formation bi di jàngale, ci faj mi, dem di former di jàngale. Biñ ko laajee mu ne dafa gis ne malade yi ñëw ci moom ñi ci bëri lay waral seen feebar ñàkk xam-xam la. Maanaam ñàkk xam-xam mooy tax feebar yu bëri di leen dal ginnaaw bu Yàlla wéyee. Mu ne nag comme moom faj bi dafa métti, day dem doganu feebar boobu, former nit ñi ba yooyu ñu mën koo éviter ba loolu du leen dal. Waaw, kon loolu day wane njëriñul formation. Comme lu mel noonu suñu ko sëriñ bi defalee, wax dëgg fa Yàlla am fu ñu dajee ak moom ñun dinañ ko ñaanal suñ borom kàttanal ko, yokk ko. Centre bi nag boobaak léegi mi ngi dox, amul lu ci nit di fay. Formateur yeeg yëpp amul loo xam ne nii nit ki dinañ ko former ba pare mu def ci dara. Kon loolu ñu ngi ñaan Yàlla fayal ñu ko, centre bi tamit yokk.
Ñuy sant bu baax tamit balaa ñoo tëj ñi nga xam ne ñoom lañ dénk centre bi. Ñii nag ñooy amical Masalikul Jinaan, ndax keroog bi ñu dajee def amical mooy ñi mas a jaar ci daara ji ci centre bi, sëriñ bi tuddee leen tur wi muy dox ba tey. Ki ko jiite di gestionnaire bi muy Youssouf Der Diatta, di ku jàmbaar ci liggéey bi, ànd ko ku ñuy wax sëñ Ousmane Bousso ak sëñ Mourtala Lo ak sëñ Omar Khoule mi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ci entretien bi tamit daf ciy jàpp bu baax, ak secrétaire bi muy Kaja Sow ak soxna Ante Bey bi yor ménage bi foofu. Comme ñii ñooy équipe bi nga xam ne ñoo yor centre bi, ànd kook amical bi. Tey sëñ bi ñu ñëwoon di jébbale rek suukaru koor, di ko barkeeloo rek te xeeb ko lool, di loo xamante ni bii bëggoon nañ fu ñu fiy ñëw sax day fees dell ak mbaar mi, ndax lim ñu defal ci centre bi ñun xam nañ ko. Te dëkk bi yëpp la, ba Mbàkke, ba dëkk yi nga xam ne ñooy environnement yi dañ fiy ñëw di sàkku xam-xam, ba ci corps de service yeeg yëpp, enseignants yi, borom daara yi, amul daal ku des, ñi ngi jëriñu ci centre bi. Kon xam naa daal li ñu wax waxi pël moom lu mu bëri bëri weesul nag wa baax na. Comme sëñ bi daal, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilahi, barki borom Touba. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, Cheikh Ahmadou Bachir imam, yàlla fi yàgg loolu te ànd ko wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen nuyu te di leen sant, di nuyu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bachir Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fa loolu te ànd ko wér, di ko ñaanal yàlla suñu borom kattanal ko, dooleel ko ba liggéey bii mu naal ànd ko xalifa général kulli murid Serigne Mountakha Mbacké Bachir, suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko ak sagoom. Mbacké, ñu ngi leen nuyu te di la ziar bu baax te di la jaale li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, suñu jëriñ, suñu sang Serigne Alhaji Fallou Bousso, di ko ñaanal suñu borom att ko ci yërmandeem, yàlla na bokk ca ñiy toog ak Ahmadou Bamba fee ci àjjana firdawsi ci barkib Serigne Saliou. Ndax yëg nañ taxawaay bi mu taxaw, yëg nañ gis gi jàppale gi mu jàppale ndaw ñi, te yaakaar naa ne gis nañ lépp, te ndax lépp fi la ñu fekk. Mbacké, ginnaaw bu loolu jàllee, waa centre formation Soxna Roqi Bousso ñoo ñëw di la ziar, di la màggal, di am mbégte ak kontante ci jàppale gi ñu jàppale, ndax yaakaar naa jàppale gi nga jàppale, jàppale ndaw Touba gi ñëpp nga jàppale, ndax centre gi amul solom, yaakaar naa ni tuuti nañ sax ci tudd ko, ndax yaakaar naa ni ñun ñi di wax kenn ku ne jaar nga fi, am nga loo fi xamee te yaa ngi koy utiliser, yaa ngi ciy liggéey, yaa ngi ciy tere say waajur comme ni nga ko bëggee, ndax loolu rek la suñu waajur soxlawoon ci ñun, te suñ borom kàttanal nañu bañ amee nañ ko comme ni nga ko bëggee. Te centre bi ni muy doxee du cadre ki jàng français moo ci mën a jàng, du ko jaar daara moo ci mën a jàng. Képp koo xamante ni foo mën a jaar ci mi école wala muy daara, boo ñëwee dañ la jàngal. Te jàng gi yemuñu ca ñoom ñi nga xamante ni ñooy jàngal, dañuy boole di ñu yar te dañuy éduquer, dañuy wax ni doomu aadama di melowoo ci kanamu taalibeem, nan la doomu aadama wala melowoo ci kanamu kilifaam, nan la doomu aadama war a doxee ci moromu jullitam. Ndax yaakaar naa ay social yu bari mi ngi am ci biir ndaw ñi, yaakaar naa ni lépp ci centre de formation bi la jaar, te lépp ci sa loxo la jaar. Ginnaaw bi ñu sante état bi nga xamante ni moom it yaakaar naa ni moo fi indi lii yëpp tam jaar ci sa loxo, ñu ngi lay jox ak cant goo xamante ni ñu ngi koy teg sa loxo nga jébalal ñu ko, xam ni am nañ mbégte moo xamante ni Mbàkke am na tàmbali mais amul yemukaay, ndax gis nañ taxawaay bi rafet na lool, am nañ ci mbégte lool. Ñoo ngi ñaan nag suñu borom yàggal la fi te ànd ak wér. Tey di sàkkuwaat tamit nga ñaanal ñu, ndax ndaw ñi fi nekk nii di ay góor yàlla, bëgg liggéey rek moo leen tax a jóg, bëgg xam-xam rek moo leen tax a jóg, te kenn ku ne lim fi ut Mbàkke soo ko dogoo suñ borom dana ko def. Suñ borom kàttanal leen ba ñoom ñi nga xamante ni li leen tax a jóg ba jaral leen ñuy dagg seen temps bi ñëw di jàng si xam-xam bi ngir rek mu mën a jëriñu, ngir mën a jëriñ ndaw ñi nekk ci réew mi. Ñu ñaan suñ borom nga ñu kàttanal ñu bañ defee ko ni ñu ko bëggee. Ak soxna yi nga xamante ni ñoom it ñoo nekk ci biir centre bi ànd kook ñun, ñoom it suñ borom kàttanal leen ba ñu am ay borom kër yu baax, ba li nga xamante ni duñ mës a toog di ko rëccu njàng gi ñu jàng ci centre bi. Di ñaan tamit nga ñaanal ñu suñu formateurs yi nga xamante ni ñoo ñu formé, muy monsieur Diatta ak monsieur Bousso ak monsieur Lo ak Kadia Sow, ñi nga xamante ni chaque jour ñoo ngi sonn ci ñun, chaque jour ñoo ngi liggéey ci ñun, chaque jour ñoo ngi def ci ñun xam-xam. Ndax li ñuy xëy di ko gis ak ñoom, xëy ñu ko sax di gis ak seen waajur, te chaque jour ñu ngi ñuy comprendre di ànd ak ñun, ndax ay ndaw ku leen dajale xam nga ni mënut a ñàkk ay yëngu-yëngu am ca. Mais sëñ borom def na ci ñoom def goo xamante ni ak dal ba lépp loo xamante ni yëngu-yëngu ndaw la, ñoo ngi ciy dimbali, di ñu ci kàttanal, di ñu teg ci yoon bi nga xamante ni duñ mës a jéggi yoon bi. Mbàkke Bàlla, tey di ñaan ci yow, ndax centre bi gis nañ ak yokkam, ndax yaakaar naa ni bu ma su ñëwoon tey centre bi daan amoon na 10 groupe, mën naa ne jamono ji mi ngi ci 20 groupe, te 20 groupe yooyu ñi koy jàngal yaakaar naa ni ñett ñoo xamante ni ñoo ñu jàngal. Kon yaakaar naa loolu xaw naa tuuti ci ñoom. Te it boo ñu mënoon a dimbali yaa di ko dagaan ci yow, nga yokkal ñu suñu formateur yi, yokkal ñu centre bi, yokkal ñu suñuy ordinateur, yokkal ñu suñuy siège ba suñuy banc, ba xale yi njàng mi ni ñu ko bëggee ñu defee ko, ndax gis nañ ni fii njariñ nañ fi. Njariñ loolu nag moo tax xale yëpp, ndaw ñëpp dagg lépp lu ñu doon def te xam ni lii njariñu kese la.
Ndax gis nañ ñi fi jaar ñëpp génne fi, ñu gis seen taxawaay rafet na, seen xam-xam sell. Mbàkke Balla, kontaan nañ ci yow, am nañ mbégte bu baax moo xamante ni ñoo ngi koy tàmbali, mais amul yemukaay. Lii ñu indi nag xeeb nañ ko lool, te ndaw ñi nga gis tey fii di ay formateur, di ay xale, ñoo ko dajale ci seen addiyee bopp, ci seen ñaqi bopp, dajale ko, jël ko, jébbal la ko ngir rek mbégte ak cant. Ndax li ñuy def nii yëpp sant la dong moo ko tax a jóg, gërëm la rek moo la tax a jóg. Ndax ñun amuñu sax fay, ndax li ñu defal nii suñu waajur sax defaluñu ko, te ab sëriñ léegi la mën a ab taalibeem, te ku la jëriñ ci àdduna, alaxira dana la fa jëriñ. Te Mbàkke, ñoo ngi ñaan njariñ lii nga ñu njariñ, yàlla na fi yàgg, yàlla nga fi yàgg lool, te yàgg ñu ko jëriñ ci barke Sëriñ Touba, ci barke sa maam ju tedd ja. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi, Mbàkke, ndax xeebu na lool, waaye ñu ngi ko tuub bu baax a baax a baax. Jërëjëf monsieur, jërëjëf Mbàkke Balla. Bismillah. Addiya ji nga xamante ni moom lañ ci boole. Waaw, mi ngi nii Mbàkke, ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Macha Allah, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, li leen dalal jàmm ci turu sëñ bi, ci ndigalul sëriñ bi, di siyaare Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool, yàggal ko fi lool te may ko wér. Jëmmam ji li mu fas yéenee liggéeyal Sëriñ Touba, mu mottali ko na mu ko bëggee ci ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Mountakha, barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu ci nuyoob taalibeek moroom ja, waaye di am mbégte bu baax ci jëf ji nga xam ne jëf ngeen ko, muy jëf ju am solo ci jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax. Ndax lii ngeen def moom la ñuy wax reconnaissance, lu am solo la. Mooy nit jëfal la jëf joo mënulut sa bopp, nga dem ba yëg ne yaa ngi cay jariñu, nga wëlbatikuwaat ñëw di ko sant si, di ko wan ne ko ñi ngi ciy jariñu, ñi ngi ciy jariñ suñu wayjur. Loolu dafa manqué ci réew mi. Kon day wane ne formation bi yëmut ci liñ leen di jàngal rek, waaye dafa mel ne defar na ay jikko ci yéen. Ndax ñi ëpp ci ñi yéen ñi toog, niiw na koo ci gis boppam mu am kawar gu weex, ay ndaw ngeen. Te boo xoolee fi réew mi toll, lépp ci ndaw ñi dañuy jàmbat, yéen ngeen ñëw di sant. Kon dafay mel ne léegi-léegi ñu ne ndaw ñi dañoo nangam, yóbbaale ci ñëpp, fekk na am na ñoo xam ne moom ña ngay sant, ca seen sant gépp génnut sëriñ bi. Rawate nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkkee ci dëkk bu tedd bii di Touba. Damay wax ne murit bu dëkk ci dëkk bi, bu dëkkul ci dëkk bi sax warut a jàmbat, bu xamee li ko Sëriñ Touba defal. Kon nii ngeen def lu yaatu la, waaye lu war a yaatu la itam. Ndax nit ku ci nekk, lay tax ñu xam ne yaa ngi dund Sëriñ Touba, lay tax ñu xam ne taalibe Sëriñ Touba nga, mooy lépp lu dal ci sa kaw ak lu mu mënti doon, da nga koy sante Yàlla, xool ci sëriñ ba lam dajoon ba tax mu am lii mu am tey. Loolu lu am solo la. Ku ne war a jàmbat ba mu des ku ñuy tudd Sëñ Touba, rawate na ndaw loo xam ne nag da ngaa yaakaar Sëñ Touba. Ndaw ñu bari la ñuy wax wuuteeg lii ngeen wax tey, rawatina ci dëkk bii rek, te ñu ci ëpp ci dëkk bi lañ nekk nag. Ñu ci bari boo duggee ci réseaux sociaux yi dégg la ñuy wax ak la ñuy jëf, da ngay jàpp ne dëkk bi jàmm amu fi. Ndekk ne am na ndaw yoo xam ne wuute nañoo ak ñoom gis-gis, ca ñooña kat ñu ndaw la ñu doon ci mbooloom Sëñ Tuubaa mi, juróom ak ñett la ñu doon, mën nañoo bañ a doon sax ci mbooloo mi adressé woo sëriñ bi. Kon nag loolu ñi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Waaye di leen wax ne lee itam Cheikh Mamadou Bassir mii nga xam ne dafee nekkal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, nga xam ne liggéey bii muy liggéey sàkk wut ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa ko sàkkoo liggéeyloo. Ndax it sëriñ bi moom bëgg koo liggéeyal taxut nga liggéeyal ko. Cër bii mu am ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa nag leen képp moo ko may, moo yemaliwut dara ak Sëriñ Tuubaa, da koo bëgg. Damay wax léegi sëñ Xaadim mii ne ko sëriñ bi képp kuy ànd ak moom war nga koo roy ci mën a muñ ak ñàkk a jàmbat ak mën a dimbale, ca lu mu def romb na ko, lu mu def rek romb na ko. Bari na ñoo xam ne si nii itam buñ ñëwee fii seen mbirum àllaaxira duñ ci wax ak moom, seen mbirum àdduna ci la ñuy wax ak moom. Ca bu jamono yëngoo bu waxee ci mbirum àdduna ñu ne nam ko waxee wuute nag niñ ko gisee. Ñun Yàlla buñ bokk ca ñooñee am gis-gis yooyu. Ndax damay wax ne itam Képp koy ànd ak moom, la Sëñ Muntaxa waxoon rek, jaamu Yàlla liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Waaye Cheikh Mamadou Bachir mii da ngay ànd ak moom ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci moom, ndax waar wi mu yor waaru sëriñ bi la. Kon lii nga xam ne moom ngeen def mooy li am solo, ca it moom la dëkk bi soxla. Dama koy wax Xaadim léegi, ma ne ko sëriñ bi daaraam ji, ba ma fa demee ma ne ko lu mel noonu rek nga yor njaboot goo xam ne réalisé nañ lu toll ne daaree alxuraan jooju rek ak la fay génnee ci 10 ans nga am BFEM, ba pare mokkal alxuraan, ba pare jàng majaalis, ñooña nga yilif leen. Soo demee ci àllu Puut bee wala nga dem Xisnul Abraar, tool yam fa gor, tey jii centre bii ñëwaat, ku mel noonu munta boole ki wax ca it munut di maanaam sama classe gii nga xam ne sax ñooy génne wax, waxloowuñu. Ñun ñoo xam ne rek ngor gi mu am ba buñ laalee Sëñ Tuubaa mu jug, war nañoo am ngoru ku ko laal ñu jug. Foofu rek la, ndax moom ni mu def sëriñ bi la ko nit ñi def. Moom sañu koo bañ. Bu tëjoon këram gi itam ne bu fa kenn dugg, dana gis nit ñi wadd miir yi dugg ci biir, ndax nam def sëriñ bee tax. Bu tëju woon fii génn wut itam ne bu ma kenn andili xéewal, dana génn gis gaa yi jël xéewal yi fii, parce que Sëñ Tuubaa mel noonu. Soo ko bëggee day forcer nit ñi ñu bëgg la ca jëmmi Yàlla ji rek tax, ca duñ xaar ci yow dara. Ca damay wax ne ñi ànd ak moom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, bisu set ma wax ko, ca yëg-yëg boobu laa am. Damay wax ne jërut muy xam seen soxla, ndax kiy faj soxlaam mooy faj sa soxla. Ndax moom da ngaa ñëw rek fekk ko ci biir waar wi, maanaam nga yor sa kubéeru ndox rek fekk géej nga xëpp ko ca. Kon sëriñ bi lii ngeen def bég na ci, sant na ci, waaye ba mu ko defee la ko romb, ma ngi ca leneen. Ca jëf yi muy jëf yii bokk na ci li ci gën a ndaw, ca loolu mooy doxalum réew. Damay wax ne li ñuy gis Cheikh Mamadou Bachir di ko def ci saayir, li muy def ci baatin ci biir dëkk bi, suñ ko waxee nag mooy lu nëbb ci loo xam ne mooy tax dëkk bi dal ak jàmm am ak nit ñëpp nekk ci tey lam cay liggéey. Ku dut moom ak Cheikh Mamadou Mountakha xamoo ko, la nga ciy farlu ndaw rek lay doon, nga xam ne jàmmi dëkk bi da cee bokk, ca du tan xam lu kenn. Kon nag su ngeen dee ndaw ñëw taxaw taxawin wii, danañ leen wax ne leen ñëw ngeen ci ku mat a ñëw, waaye siyaar ngeen it koo xam ne si nii bu ngeen ko siyaaree sëriñ bi dana ci bëgg bég, ndax ak yëngoom akuk dalam lépp Sëñ Tuubaa la. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne itam lépp lu ngeen ciy liggéey Yàlla ngeen ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Fexele sëriñ bi nag li muy jàppee nit leen képp la, ak loo ànd ànd ak moom leen rek lay xool ci yow, bu nekkee ci yow mu téye la, muy pas-pas. Moom pas-pas rek lay wër ci nit, ndax xam na ne pas-pas rek nga mën a am mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Pas-pas rek nga mën a am, kenn du fëkk sam xel, kenn du jaxase sam xel. Rawatina fii réew mi toll ak fi jamono toll, ñi amul pas-pas rek la ñuy fàbbi, waaye ñi am pas-pas waxtu wuñ déggee ñuy wax ci yoon wi lu ñaaw, keroog la ñuy gën a am yëg-yëg ci seen diggante ak Sëñ Tuubaa, keroog la seenu bëgg ci Sëñ Tuubaa di gën a yokk, keroog la seenu taxawaay di gën a yokk ci yoonu murit. Kon nag yéen bokk ngeen ci ñi ngeen xam ne si nii sëriñ bi da leen di tiitaroo, ndax sëriñ bi dafa war a tiitaroo ay taalibeem, ay taalibeem di ko tiitaroo. Waaye lii ngeen di def mooy ndamam. Bu ñëpp doon ko defee nii, di leeralee nii, ñëpp danañ xam ne liggéey bi fi mu toll ak fa mu jëm. Kon ñi ngi jéggalu bu baax kàddu yi sëriñ bi lim mën a yëkkati jëmee ko ci yéen. Ñun loola tuuti nañ lool ci man koo yaatal, ndax xam nañ bu baax fi pas-pasam toll ci liggéeyal Sëriñ Touba, ci lii lépp liggéeyal Sëriñ Touba rek la ko jàppee, jàppewu ko leneen. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba. Lii ngeen nekk, Yàlla na leen ci seen moroom mi ndaw ñi fekk si, ca ñu xam ne lii moom la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, mooy sàkku xam-xam, liggéeyal Sëriñ Touba, joxe addiya, diglu Cheikh Mamadou Mountakha mii Sëriñ Touba. Fu mu xool nga xool fa, fu mu xoolul nga bañ faa xool, lam bëgg nga ne ca, lam bëggul nga bañ caa jublu. Ca it yii nga xam ne moo yëngu yooyu ku ne di ci coow ko wax, soo talee sëriñ bi xaside yeeg alxuraan ak xam-xam doo tal coow yii. Ñi ngi jéggalu bu baax nag kàddu yi, muy soxna yi muy góor yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daanaka amul lu mu si dolliwaat. Nee na di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax ci yitte ji ngeen am. Di sàkku lu ngeen tedde, lu ngeen dimbalee seeni waajur, lu ngeen liggéeyalee Sëriñ Tuuba. Nee na muy métier mii ngeen di sàkku, Ne tamuy loo xam ne lislaam moo ko santaane.
Képp koo xam ne ak doomu aadama nga rek.
Nee na képp koo xam ne doomu aadama nga rek.
Liggéey daa war ci yow.
Nee na liggéey daa war ci yow.
Moo tax ñu boole ko ci jaamu Yàlla.
Nee na moo tax ñu boole ko ci jaamu Yàlla.
Kon ñu ngi leen ci ñaan bu baax.
Nee na comme mi ngi leen ciy ñaanal bu baax.
Ñu ci jaar ñëpp.
Nee na mbooleem ñi fi jaar ñëpp.
Yàlla barkeel leen.
Nee na Yàlla barkeeleen leen ko. Barki Sëñ Tuubaa.
Boo ko fi jógee rek.
Nee na ba ku fi jóge rek.
Liggéey yomb la.
Liggéey yomb la.
Te liggéey ba barkeel.
Te liggéey ba barkeel, amin.
Ngeen am ci ndam lu kawe seen.
Nee na ngeen am ci ndam lu kawe seen jor.
Sant bu baax a baax.
Nee na sant na leen bu baax a baax. Gërëm nañ leen bu baax a baax.
Suñu xel ci yéen.
Nee na waxtu wu ne xelam a ngi ci yéen. Nee na jërë ngeen jëf. Comme ñu tàll rek, ku ne fas soxlaam mu ñaanal ñu. Amin, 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 amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin, amin, amin. Jërëjëf, yaa nga fi yàgg te wér.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.